Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Barakallahu fiikum wa ahsanallahu ilaykum. Mbokk yi, ñu ñëwaat ci suñ jotaay bi nga xam ne moom mooy jàngat lenn si dund suñu Aïcha radiallahu anha wa ardaha. Jotaay yi passé ñu nekkoon ci leeral ay tomb yu wuute, ay turam ak askanam ak fu mu juddoo ak fu mu gaañoo ak yu mel noonu. Noonu itam ñëw nañ si tomb bi nga xam ne moom moo aju si leeral wàccuwaayam ci Yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bii passé ñu nekkoon di tudd di leeral itam ne moom suñu yaay Aïcha radiyallahu anha soxna la soo xam ne borom bi def kaa def soxna barke. Tey nag si kattanu Yàlla subhanahu wa taala dañuy dugg si tomb boo xam ne bu ama am solo la, bu jara bàyyee xel bu baax a baax, rawatina soxna si nga xam ne dëgg-dëgg sopp na suñu yaay Aïcha radiyallahu anha, dëgg-dëgg bëgg na kaa roy, dëgg-dëgg bëgg naa topp si yoonam ngir uut ngërëmal Yàlla subhanahu wa taala. Ci loolu moom mooy tudd lenn ci dundinam moom suñu Aïcha radiyallahu anha si néegu sëyam, tudd lenn si dundinam moom suñu Aïcha radiyallahu anha si néegu sëyam. Yow sama mbokk jullit, na nga xam ne soxna si ngir mu nekk koo xam ne ku am valeur la, ku tekki la, ku ñu fonk la, waxuma sax si côté àdduna waaye si côté diine. Soo ko bëggee xam, xool ko nu muy sëyee, xool ko si nu muy sëyee, ndaxte kat Yàlla subhanahu wa taala dafay wax mu ne, maa ngi jégalu, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafay wax mu ne borom bi subhanahu wa taala mënoo ko jox akkam yow soxna si ba keroog nga jox sa jëkkër akkam. Loolu nekk loo xam ne lu jar a bàyyi xel la. Noonu itam kii di Al-Xuseyn Ibnu Mihsan rahimahullahu taala dafay nettali mu ne dafa amoon benn bàjjenam boo xam ne dafa ñëw si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ngir benn aajo bu mu am si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Léegi bu mu ñëwee mu lijjanti li ko tax a jóg ba pare, après Yonent bi sallallahu alayhi wasallam laaj ko benn kàddu, mu ne ko azaatu zawjin anti, ndax yow am nga jëkkër? Soxna si ne ko waaw, am naa jëkkër kay. Mu ne kayfa anti lahu, noo mel ak moom? Mu ne maa aluhu illa ma ajastu anhu. Mu ne man maa ngi góorgóorlu de, comme ni ko soxna yu bari di waxee, maa ngi góorgóorlu lu dul loo xam ne man maanaam dama si tële, lu dul loo xam ne dama si tële, waaye daal à part loolu moom dëgg-dëgg maa ngi góorgóorlu. Yéen saa sama wax ko kaddu goo xam ne bu jara bàyyi xel la, mu ne fanzuri ayna anti minhu fa innama huwa jannatuki wa naaruki. Mu ne xoolal footalu ci moom, sa jëkkër jooju, xoolal footalu ci moom, ban wàccuwaay nga ko jox, noo koy xoolee, nooy jëflante ak moom, ban yitte nga ko jox, ndax jox nga ko yitte bu bari wala jox nga ko yitte bu bari, ndax fonk nga ko am déet, ndax respecté nga ko am déet, ndax déggal nga ko am déet. Mu ne fa innama huwa jannatuki wa naaruki. Mu ne ndaxte moom mooy sa aljanna, moom mooy sa safara. Kon ndekete soxna yi di sëy ñaar lañu, kenn ki moo ngi uut aljanna si jëkkëram, ndax góorgóorlam, ndax muñam, ndax nangoom, ndax respect bu mu jox jëkkëram, ndax itam góorgóorlu bu muy góorgóorlu si wala sëyam. Waaye am benn soxna soo xam ne moo ngi uut safara ci borom këram. Naka la? Ndax ñàkk respectam ci jëkkëram, ndax yëkkati ko ak rëy, ndaxte am na jigéen ñoo xam ne dañaa rëy, dañuy rëy seen kanam jëkkër, ndax ñàkk déggalam, ndax ñàkk fonkam jëkkëram, wala sax ndax mu nekk koo xam ne dafay wor jëkkëram si wala lalam ak yu mel noonu. Kon bépp soxna suy sëy xamal ne benn si ñaar yi ñi lañ, benn si ñaar yi mooy mu ut aljanna si jëkkëram wala boog mu ut safara si jëkkëram, wal iyaazu billah. Kon loolu nekk loo xam ne lu jar a bàyyi xel la. Kon loolu jàngal la ne soxna si lii di wàccuwaayam, lii di valeur am, moom mooy nu muy sëyee.
Su fekkente ne dafa nekk koo xam ne ku am ndam la ci sëyam, xamal ne ku am ndam la fa borom bi subhanahu wa taala, ginnaaw bi nga xamee ne jox na Yàlla akam. Ndaxte waxuñu maanaam nga bàyyi akku Yàlla ngir sa jëkkër, loolu moom waxuñu ko. Waaye borom bi moom, borom bi subhanahu wa taala, diineem bi, yéen saa salaam, maanaam ñooñu kenn leen méngale ak dara. Waaye à part ñooñu laa wax, à part ñooñu. Kon loolu nekk loo xam ne jar a bàyyi xel la. Kon na soxna yi bàyyee xel loolu bu baax a baax a baax. Maanaam wootekatu jamono yi, buñ la këf, buñ la nax, buñ la yóbbaale, ñi nga xam ne tey dañ lay ñemeloo sa jëkkër, dañ lay won ne yéen ñaar yaa leen tolloo, dañ lay woo ci lu ñu tuddee parité ak yu mel noonu. Wootekat yooyu nga xam ne nampewuñ ko fenn fulu si tubaab bi. Waaye nag loolu amul solo, maanaam kenn ku ne moom mooy tànn yoonam rek. Dangay tànn yoonu ngeen di mbindeef rek sallallahu alayhi wa sallam, moom mooy nangul sa jëkkër, mooy respecté ko, moom mooy jox ko cër, moom mooy nangu ne moom sa sang la, sa sëriñ la, sa jëkkër la, sa lépp la, lu mu am si yow sa waajur amu ko si yow. Loolu nga ànd ak moom ci loolu, nga topp ngeen di mbindeef si loolu, nga nangu sacrifier sa lépp ngir loolu, ëllëg nga ànd ak ngeen di mbindeef àllaaxira. Wala boog nga lànk, nga woon loolu yëpp ginnaaw, nga topp tubaab yi, nga woote seen woote, nga wuyu itam si lu ñu lay woo, nga nangul leen, nga gëm seen conseil ak yu mel noonu. Boobaa àllaaxira itam nga ànd ak ñoom. Waaye toroxtaange ñeel na koo xam ne dafa ànd ak yéeféer yi àllaaxira, bàyyi ngeen di mbindeef sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Kon loolu nekk loo xam ne jar a bàyyi xel la. Di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu wërsëgal ñu ñun ñëpp ñu topp ngeen di mbindeef Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Léegi ñu ñëw nag si suñu yaay Aïcha radiyallahu anha, lenn si ay tomb yoo xam ne daf ñuy jàngal maanaam naka la doon sëyee moom suñu yaay Aïcha radiyallahu anha. Tey dañuy jël benn tomb rek ndaxte bëgguñu waxtaan bi gudd. Moom mooy benn taaru bu mu doon taarul ngeen di mbindeef Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Daf ko doon taarul moom suñu yaay Aïcha radiyallahu anha, maanaam loolu moom jaraloon na ko lu ne. Loolu nekk loo xam ne nekkul moom kese moo ko doon def, waaye soxnaam yépp ñu dañ ko doon def, waaye du soxnaam yi kese, waaye maanaam soxnay jamono jooju, maanaam ñoom naka jekk loolu dafa bokk ci seen jaamu Yàlla. Comme ni ñuy jaamoo Yàlla muuraay suñuy génn ci biti, noonu la ñuy jaamoo Yàlla taarul seen jëkkër suñu nekkee seen kër. Maanaam loolu dafa bokk ci seen jaamu Yàlla yi nga xam ne dañ kaa fonk lool, dañ kaa jox yitte lool. Maanaam xam nañ muuraay bi fan la war a nekk, xam nañu taaru bi fan la war a nekk, duñ ko jaawale benn yoon. Te itam duñ si saggan, duñ saggan si seen muuraay suñu génnee, comme ni nga xamee ne duñ saggan si seen taar seen kër jëkkër. Kon loolu nekk loo xam ne lu jar a bàyyi xel la. Moo tax Abu Hurayra radiyallahu anhu dafay nettali mu ne, wala boog dañuy nettali ne moom Abu Hurayra radiyallahu anhu, xam nga moom dafa nekkoon koo xam ne moom moo ëpp si lu mokkal si maanaam si hadis ci saxaaba yépp, maanaam ñoom ñëpp lu Abu Hurayra mokkal kenn mokkalu ko. Léegi nag suñu Aïcha radiyallahu anha woo ko, waaw, mu ne ko yow Abu Hurayra, yow hadis yu bari ngay nettali nii nag te ñun xamuñu ko, xanaa yow du li nga dégg kese moom la ñu dégg ñun, du li nga jàng kese moom lañ jàng, te sax nag yow dangaa tardé, yow bi nga ñëwee si yem saa dafa yéex. Maanaam moom Abu Hurayra lu mu nekkal yem saa sallam 3 ans kese la ak ay weer, kon naka la mokkalee hadis yi yëpp? Après suñu maanaam Abu Hurayra radiyallahu anhu teg ne ko, yaay booy, yow de xam naa ne li la tënkoon moom mooy taaru bi ak yittewoo defaru ak seetu ak tusungalu ak yu mel noonu, moom moo la tënk ba nga xam ne mokkaloo lu bari, ba nga xam ne lu bari raw na la. Suñu yaay Aïcha radiyallahu anha mu ne kon xëy na loolu la, kon xëy na loolu la. Xadis boobu nekk xadis boo xam ne alxaakim wéral na ko, solo na ko te itam wéral na ko, Az-Zahabi itam wax na ne xadis bu wér la. Ci tënk ak gàttal foofu luñ ci jàngee mooy ne maanaam naka jekk taaru bi, taaru ak defaru ngir sang bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu nekk na loo xam ne maanaam lu ñu xam la si soxna yim saa sallam, ndaxte Abu Hurayra du ko gis muy heure ba muy taaru, mais loolu mbir la moo xam ne mu siiw la, maanaam ñoom jigéenu jamono jooju noonu lañ doon sëyee, noonu lañ doon sëyee, comme ni ñuy jaamoo Yàlla seen muuraay suñu génnee, noonu la ñuy jaamoo Yàlla seen taaru suñu nekkee seen biir kër.
Balaa may gën a guddal, dañuy ñëw fii incha allahu taala. Moom mooy tomb bu njëkk bi nga xam ne daf ñuy won rek ne maanaam ñoom dañoo yittewoo seen taaru, maanaam seen taar, dañ doon yittewoo seen taar, dañuy yittewoo seen defaru suñ nekkee seen biiru kër jëkkër, comme ni nga xam ne dañ doon yittewoo bu baax a baax a baax a baax seen muuraay suñ nekkee ci biti kër gi. Barakallahu fiikum wa ahsanallahu ilaykum. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.